6 mois ci laa commencé feebar.
5 mois, 6 mois.
Ba ma defee 6 mois rek ci laa sant sama yaram bi. Gis nga li.
Waaw, noonu ngay takkee, waaw.
Li Lii laay takk pour mën a dox, mu ngi nii.
Li ngay dox. Dëgg la.
Mu ngi nii, lii laay gennaaw bi laay takk.
Pour mën a dox.
Pour mën a dox moom, waaw. Mais loolu yëpp ba ma feebaree, dañu ne kooku xam nañu damaa siiw. Ñu gaaw ma génn chambre, yóbbu ma infirmerie. Di nuyu major Ba, major Diallo.
Loolu laa Naka lañ la traité ci sa feebar beeg yooyu?
nuyu waa infirmerie bu baax a baax.
Ñoom ñoo la jox beekee, ñoom ñoo la toppatoo, naka lañ traité sa feebar?
Waaw, administration bi taxaw nañu bu baax. Franchement, ba ma feebaree dañ ma génn yóbbu ma chambre infirmerie, parce que maa ngi woon chambre deux laa nekkoon. Ma yóbbee foofu noonu, ñu may jàppale. May dem hôpital, di dem ay rendez-vous. Pour te dire, lu ma dem hôpital ulay mu la ko waxee na naan déedéet. Dem naa 26 fois hôpital.
Ndax ñàkk am.
26 hôpital, 26 fois laay dem. Dama daan am rendez-vous chaque benn un mois wala 2 mois. Ba pare man nekkoon ko di daanu crise, chaque 2 jours damay daanu crise. Li ma fa dem ëpp na 26 laa la, 26 fois laa dem hôpital.
Mais bi nga dugalee LP, est-ce que sa avocat yi souligné woon nañ ne fi mu toll lii ngay doxantoo?
Jël nañ sama dossier médical ak lépp, major bi defar lépp, xam ne ma damaa feebar, bind ko, teg ko ci kayit, def ko ci enveloppe, yóbbu ko ba si bureau Mamadou Seck. Mamadou Seck te téye sama dossier, jël sama dossier médical bi dóor ko si suuf, wax procureur Azoura amul dossier médical. Moom si
Yow, kan moo la dénk kàddu yooyu ne procureur dafa ne amoo kii médical? Ak moom naka la jotee sa dossier médical? Administration ñoo ko jox wala sa avocat?
Man sama avocat du waxoon, ñëpp xam nañ ne sama avocat du waxoon. Avocat parce que amul kenn ku si waxoon. Ku mu si oo téléphone, li may njëkk a wax mooy Azoura ñu ngi sa dossier. Ba bi muy mujjee woo Maître Bamba Cissé, dem na Azoura, yow dañ la war a bàyyi nga ñibbi parce que sa dossier médical bi dafa leer. Mu ne ma léegi mayal tuuti rek, léegi avocat yi jëlaat dossier bi, nekkaat mu nekkaat en cours pour ñu mën a bàyyi.
Patriote yi, salaam salaam, da ngeen ci jàmm. En fait, dafa ñëw pour souligner benn tuuti loo xam ne lu ma remarqué ci cas Azoura Fall moom. Pour man, dañ ko ñun patriote yi dañ ko war a jàppale, parce que ñu yóbbu ko ci psychologue, ñu xool ko, parce que boo déggee ay waxam rek nga xam ne kii dafa traumatisé wu quoi, dafa traumatisé wu, parce que ab gor boo ko torxalee rek, lii mooy conséquence yi, lii mooy conséquence yi. Pour man, dañ ko war a jàppale bu baax, ñu nëbb ko, ñu nëbb ko tuuti ba ci kanam daal, ñu bañ ñi mbokkam yi éviter ko muy dem ci ay plateau wala ñu koy ñëw di koy dëkk ay micro muy wax, parce que dafa mel ni loo xam ne dafa traumatisé, parce que jàmbaar la ci xeex bi, jàmbaar la ci xeex bi. Kon ñun patriote yi ñoo ko war a jàppale, ñu jàppale ko. Moment yu muy dund métti na, ba mu mën a jàllale moment yi.
Salaamaaleykum mbokki patriotes yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di kontaan bu baax ci seen taxawaay, seen engagement, détermination, di wax ne Azoura Fall, jàmbaar, ndaanaan, patriote, ku ne xam ne sa engagement ak sa détermination, mais su ma sañan ay mbokkam, moment yi ñu toll nii, ñu tere ko wax bi quoi. Waaw, parce que boo koy xool buy wax, da lay leer ne kii nii li mu dund lay nettali, te instant bi nii mu toll nii, bu dee li mu dund moom lay ni mu ko dundee ni la ko bëgg a waxee, day metti quoi. Mën na wax ba wax loo xamante ne nii, du ma ne sax wax bu ëpp la, mais mën na indi yeneen problème quoi, te wax bi daf koy gën a sonal. Waaw, maa ngi xool nag, gis nag ci suba ba tey journaliste yi seen liggéey la ñuy def, ay jàmbaar lañ, mais it Azoura Fall, moment yi ñu toll nii, pour man kenn waru koo xool dem di ko dékk micro, parce que li mu dund metti na méttiwaay boo xamante ne nii, bu bëggee toog di ko wax rek, mën na wax ba wax loo xamante ne nii lu ëpp lay doon quoi. Waaw, te mën na ko indil yeneen problème. Maa ngi ñaan Yàlla yéen ñi ay mbokkam ak ñi ko gën a jege, ñu wax ko mu arrêté wax bi ba ci kanam ak kanam, parce que gaynde la ni mu nekk nii, bu ñu bëggee waxee rek day metti quoi. Waaw, na arrêté wax bi ba ci kanam.
Waaw, ziar ziar. Am benn waaye nee na ma del nuyoo balaa ngay commencé. Am na ko bind tey ci commentaire yi, mais dama su ma defee ñetti vidéo journée bi, bu njëkk bi rek laay nuyoo, yi ci des damay ñëw rek. Waaw, damay ñëw rek tàllal. Donc doon bëgg a wax rek ci suñu xarit Azoura Fall. Franchement, Ñi ko jegee, suñ ko mënee sorile tuuti ak presse bi, noppal ko tuuti quoi. Ñun Azou xam nañ Azou bu nekk ci forme, Azou bu wér ak Azou bu wérul xam nañ ko. Xam nañ instant ci convalescence la nekk. Ñu bañ ko sonal, bañ ko exposé trop, mu noppaliku, mu noppaliku, faju. Defe naa loolu moo gën quoi. Su ma doon vraiment ci ñu ko jege ak famem, nañ ko téye tuuti, mu toog dallu, faju quoi, noppaliku tuuti. Parce que boo toppee presse bi, topp leen seen bëgg-bëgg ñoom, Yàlla xam ne ni li la war lu bari ci sa yaram doo ko def. Waaw, te fi mu jógee dafa metti, dafa jaar ci moment yu méttee métti yoo xam ne fi mu toll nii noppaliku, faju rek moo ko war. Waaw, xam nañ ni bëgg na, xam nañ engagement am, te xadar lay waxee. Tant que moom ku war a noppaliku la, te vraiment ñi ko jege nañu dimbali ci loolu benn. Donc deuxièmement, may am pensée ci suñu xarit Fall Paradise. Fall Paradise lan la doon def? Benn caravane lañ doon def, doon sensibiliser, ñu fekk ko fa jàpp te ci kaso bi, Fall Paradise. Donc des fois affaire daf ñu yóbbaale sax ba dañ koy xaw a fàtte, te muy vraiment di suñu copain, nekkoon ci affaire bi di liggéey liggéey bu am solo. Normalement ci ñu waroon njëkk a bàyyi la war a nekk, parce que Fall lan la def? Amul grenade, amul xeex, amul dara. Caravane lañ def di sensibiliser nit ñi, soit pour jëli carte d'identité wala pour dem inscription, genre yooyu noonu rek. Ñu jàpp leen tëj ci kaso bi, Rëbës ñu tëj. Pour lan? Pour lan? Donc beneen boo xam te remarque moom dama ko def mooy ci affaire prisonniers yi. Mais da ngeen dégg ñuy wax prisonniers yi génn yëpp, koo ci wax mu ni bi ma génnee léegi yoruma téléphone, bi ñu ko jàppee la ñu récupéré téléphone am. Mais ana téléphone prisonniers yi? Mais ana téléphone prisonniers yi? Ñoom ñëpp, ba ci ñi nga xamante ni dama waxtaan ak ñoom sa ci suuf, da nga man la ñu ne mu waay, ñu ne ma waay sa waay, gis nga de, maa ngi la bëggoon a woo boobu ba léegi, mais sama téléphone bi mi ngi foofu ba léegi, gars yi joxaguñu ko. Mais gars yi fa lañ dugal téléphone jàmbur yi. Mais fii da ngay gis nit dañ lay jàpp, bu ñu la jàppee jour bi ñu la xam te ni dañuy jël sa téléphone, jël sa lépp, say jaaru, sa lépp, defal ko ci benn paquet, sele ko, bind lépp la nga xam ne moo nga fa bàyyi, jël dugal ko ci casier, tëj. Bu ñu la tëjee 20 ans, booy génn ñu delloo la say bagage. Mais lan moo tax ñu jàpp ay nit yóbbu leen? Sénégal xam nañ nu muy doxee. Policiers yi dañ génne téléphone jàmbur yi, montre jàmbur yi, jaaro jàmbur yi ak base jàmbur, jox ko nit ñi. Xam nañu gars yi organiser wuñu seen affaire yëpp, teguñ ko ci yoon. Noonu la ñuy jëlee bagage jàmbur dugal seen tiroir yi. Léegi fan lay mujj? Ana téléphone jàmbur yi, téléphone prisonnier yi anamu? Ñaata prisonnier am ñoom te ne ay benn, am na ñaar, am ñoom te ne ay ñetti téléphone lañ jël ci ñoom. Am na sama benn copain, ñetti téléphone lañ jël ci moom, parce que dañ ko laaj ay téléphone mu joxe, ñu xool yeneen mu joxe, ñu dem këram fuyee, jëlaat fa yeneen téléphone yóbbu. Génn na ñibbi na këram ba léegi nii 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 amul téléphone. Ci téléphone jabaram lay waxee ak man. Am na beneen booy boo xamante ni démb ay patriote ñoo ko jëndal téléphone, jël téléphone jàmbur yi. Mais prisonniers yi nañ leen delloo seen ay téléphone. Ñoom nañ organiser wu, xool nu ñu def seen loxo ak seen avocat yi, ñu dem ñu jot delloo leen seen ay téléphone. Nit boo ko jàppee, même bu duggee hôpital, boo ko jàppee ay bien da nga koy dajale ba mu jekk, sele ko, bind mu signé, moom mu xam lan la fa bàyyi. Jour bi muy génn, buñ koy jox ay bagage am, buy signé dañ ko war a joxaale sachet, jox ko ay bagage am. Mais Yàlla xam nañ am ñoo xamante ni boo demee seen téléphone, seen jabar yaa, jabar policier ak jabar gendarme yaa ngi koy utiliser. Te loolu moo du dëgg, du yoon. Lii lu ñu war a wax la. Te Sénégal mu nekk dëkk boo xam ne ndeysaan nit ñi dañoo mën a muñ, nit ñi dañoo mën a muñ. Dañuy jël sa téléphone, jël say bagage yóbbu, ndeysaan nga toog rek ni mi ngi police ba léegi, nga toog jàpp sa njàpp, mën a muñ. Te loolu moo du dëgg, du yoon. Policiers yi ak gendarme yi, gars yi ñu dajale, gars yi prisonniers yi ñi génn, nañu organiser wu, ku ci nekk fañ la jàppe woon nga dem fa lijjanti, topp ñu jox la sa ay bagage. Amuñu droit téye seen téléphone yi. Am ñoom te seen ay jaaro yoom te ni ay ñaana ci nekkoon, ñi seen ay montre, yére yi ñu la tëjee woon, amul dara loo xamante ni dinañ la ko delloo. Pour lan?
Naby Vision.
Lu ñu da jara wax la.